Nañ ànd ak dal murit te noppi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare te Mbàkke di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Comme niñ ko daan defee saa su ne rek, xam naa dañuy njëkkee ci àddiya ji nga xam ni moom lañ daan faral di def, muy kaamil bii nga xam ni ñoo ko bindal suñu bopp, ñu jébbal la ko ngir xam sa bëgg ci alxuraan. Ginnaaw bi ñu bindee kaamil bi ba noppi, dañ cee teg ab nuuru daarayni ak astaxfirullah bihi ak taysir ngir xatmoo ko kaamil bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci nuyoob lislaam boobee te di la ñaanal ci saa borom mu yàggal la, wéral la, kattanal la ba yéene yi nga am ak mébét yi nga am yépp sotti Mbàkke te ànd ko mbooleem njaboot gi.
Ginnaaw siyaar bi ak nuyoo bi, sëriñ bi, noo ngi am ak cant bu rëy sunu diggante ak yow. Li waral cant gi nag mooy, Mbàkke, nii nga xam ne def nga nu ko, muy lu rëy si ñun, muy loo xam ne dañ koy cant rek mu am ak tàmbali, waaye yam nga moom xamuñu ko Mbàkke. Tax nii nga nu def, yërmande gii nga nu ëmbal, waaye bëgg gii nga nu bëgg Mbàkke, loolee rëy na si ñun lool lool lool. Moo tax noo ngi la ci sant te di la ci gërëm, waaye di ñaan saa borom tamit mu gën laa yàggal bu baax a baax Mbàkke sunu kanam fii. Waaye Mbàkke, ginnaaw nuyoo bi ak siyaar beeg ñaani mbooloo mii tamit, ñun ñii day Mbàkke am nañ cofeel gu rëy ci yow. Ñun tamit am nañ cofeel gu rëy ci yow Mbàkke. Moo tax nu ngi wéet di la ñaanal, di wéttaliku di la ñaanal, waaye di dajale mbooloo mi yépp rek Mbàkke saay su ne ngir di la ñaanal nga yàgg fi. Xam naa nag kàddu yi duñ ko guddal, waaye day mel ni addiya ji ñu indi tey muy alxuraanul karim jooje ak nuuri daare ni rek tey sulu asim mooy addiya ji. Waaye lii nga xam ne topp na ci loolu ak cant rek la Mbàkke, goo xam ne sunu digganteeg yow rek la. Waaye de ñoo ngi wax ne sunu ànd beeg yow de Mbàkke bëgg nañ koo gën a dëgëral ci sunu pastéef ak sunu bëgg ak lépp rek Mbàkke. Waaye nag kon dañuy ñëw rek ci lii nga xam ne dañ koo fekk ci yoon bi, muy képp koy siyaare ab sëriñam rek day am loo xam ne daf koy siyaare. Moo tax kat lii nii ñu dajale woon ko mu ngi toll ci 25 130 400. Loolee day Mbàkke du dara suñu digganteeg yow, lu nu xeeb la te lu tuut la sunuy bët. Ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax Mbàkke, lu nu xeeb la te lu tuuti la sunuy bët. Kon ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax Mbàkke, di ñaan nga jéggal ñu ko, ndax lii kat ak cant la rek boo xam ne am na amuñu fu amuñu lu ñu ko mën a xaymaa, waaye ak cant la suñu diggante ak yow rek Mbàkke. Kon ñoo ngi lay santaat, waaye tamit di delluwaat Mbàkke di la ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke. Waa xam naa nag mbooloo mi noo ngi naan yéen ñëpp rek ngeen dal, ndax sëriñ bi kat gis gii ñu koy gis mooy sunu njariñ, te kon nag kenn suñu war na def loo xam ne mooy yàq loolee, waaye kàddoom gi kat mooy tëral suñuy xol ba gën ñoo ragalal Yàlla. Kon nag maa ngi ñaan yéen mbooloo mi na ngeen toog, ngeen dal, ngeen déglu kàddu sëriñ bi, mu nekk ak njariñ suñu, mu nekk ak yóbbal, waaye saa yu bu ñu demee mu nekk loo xam ne moo ñuy soññaat, mooy nekk lépp suñu. Kon sëriñ bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi lay ñaanal nga gën fee yàgg lool yi Mbàkke te ànd ko njaboot gi, barke Borom Tuuba.
Kon mbooloo mi, sëriñ bi mi ngi fàttaliwaat mbooloo mi yépp ñu delluwaat ci ak dal, delluwaat itam ci liñ baaxoo xam ci am murit mu di ay teggin. Kon ñu gën koo dolliwaat bu baax te ànd maase teewlu ku tedd ki, ndax kat lii mooy li ñu fi indi, mu gis ñu ci cër bi mu ñu may, nga xam ne lu jafe la, lu jombe la, alal mayewu ko, ab juddu mayewu ko, dara mayewu ko lu tawféexi sëriñ bi. Kon nañu ko mottalee ay teggin. Ñun ñëpp ay murit lañ wala moom lañ bëgg a doon, waaye nañ ci mottalee rek yar ak i teggin. Bismillah.
Sëriñ bi mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Nee na mbokki donga yi, nee na dal leen ak jàmm ci daara ji. Yéen mbokki donga yi, dal leen ak jàmm ci daara ji. Nee na ziyaara yépp matoon na lool te tedd lool itam te làmboog pëstéef.
Waaye dafa mel ne seen ziyaara tey bii nag am na jagleeg boppam. Nee na mooy ñëw gi ngeen ñëw fekk ci seen mbokk yi muy dongo yi fii ca daara ji. Nee na bu ngeen dee fàttaliku sax, daan na leen wax bu yàgg naan leen bëggoon na ngeen dem ba ci daara yi nemmeeku seen mbokk yi fa nekk. Nee na kon benn ci daara yaa ngi nii. Nee na ñaareel ba it, ginnaaw ba nu tuubalee sunu boroom ci sant ko, ñaan ko nag mu dollil ñu ko bam dem ci daara yi ci des yépp, te di fa fekk jàmm, di yóbbaale jàmm. Allahumma amin. Xanaa feddali ak cant rek. Nee na olof yi dañuy wax ne mag lu ko jógloo waxloo ko. Nee na yéen day taalibe gi ngeen woote, seen jëfin wi firndeel na ne dëggu na ci yéen. Alhamdulilah. Nee na seen sërica bi ngeen ëndaale, nee na mooy ngën ji àddiya ju Xaadimu Rasuul di nangu ci loxoom. Nee na àddiya ji nee na mooy kitaabullaahi. Nee na mooy xayru hadaaya. Mu ne ñu ànd ak dal tuuti rek te déglu kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ànd akuk dal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan ngeen dal, ànd akuk dal rek. Nañu dolli teggin yi, nañu dal, nañu dal. Yéene ji yegg ci ñun, nañu dal.
Sëriñ bi mu ne mi ngi yeesal cant gi lool. Di leen ñaanal lool, ñaan gu mu bokk ak yéen. Nee na li nu sëriñ bi di fàggul te dénk nu ko, Nee na mooy sàmmonteeg imaan ak lislaam ak ihsaan. Nee na ñett yooyu ci déggiinu Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko sun Boroom tawféexal. Nee na dana am loo xam ne da koy junj rekk ci wax ji. Xëy na waxtu wu ngeen ko teewloo di ngeen dégg maxnaa mi. Nee na mooy li nu sun Boroom doon dénk. Mooy allaa taxsanu bi ma faatakum wala tafraxu bi ma aataakum. Lillahi ma ata wa lahu ma axasa. Nee na wolof yi dañuy léebu ne xàndoor bu dammee ca waar wa wàcc na. Nee na mi ngi ñaan ñun ñépp bu ñuy damm ñu damm ca waar wa. Nee na waaye mi ngi ñaan suñu Boroom nag ñun ñii fi des. Neel na Yàlla nu fi bàyyi ba sunu xarnu jeex, ñu yeesal ko ay yoon yoon ci diir bu yaatu, ci péng mu yaatu ak mbayis gu mokk. Nee na loolu lépp léebu la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk. Nee na loolu mooy li nga xam ne ñun ñépp ñoo ko bokk. Nee na amaa ci sunu biir nag, mi ngi leen di sant ci ànd gi, te gi leen ci gën a soññ nag. Nee na nii ngeen nangoo jiitlante ak toppante, kuy dox ci yoonu Yàlla, woowu doxin rekk moo lay tax a egg. Nee na na ngeen déggoo, déggoo xol ak xel. Nee na bu leen xel bëggee wan luy waral ak ñàkk juyoo ak déggoo, nee na bu boobaa na ngeen tuumaal seytaane. Nee na dafa am lu sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ci wàllu jiitu ak topp. Nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: isma'u wa ati'u walaw ustuhmila alaykum abdan habashiyan. Nee na ku ngeen xas ba jiital ko rek, na ngeen ko nangoo déggal te nangu koo topp, te it di ko laabiire nag, ndax menn xel du doy mukk. Nee na bu doon menn xel dina doy. Nee na ki nga xam ne da koo waajal doxale ko ci suñ digganteek moom suñ boroom.
Nee na koo kii di rasulullahi, sun boroom da koo tànn, waajal ko, doxale ko ci wa shaawiruhum fil amri wa amruhum shura baynahum. Nee na loolu nag nañ ci jël sun wàll. Nee na ànd bi bu amee rek te déggoo am, li nu yéene ci kàttan sunu boroom dana nu ko defal. Nee na seen ziyaara yu njëkk ya am na lu mu doon waxtaan ak yéen ci di leen ci soññ ci fonk alxuraan ak xasaayid yi. Nee na ci waxtaanu daaw wi, nee na alhamdulillahi biñ ko fekkee ren, te yàlla na ko sun borom yàgg fekkeel. Nee na daaw da leen a waxoon ne leen ndigal li mu leen waxoon ci alxuraan ak xasaayid yi firndeel ngeen ko bi ngeen dikkee, ndax andi ngeen kaamil boo xam ne mbindum loxo la, te kuréel yi ngeen fi nekk yépp nee na tabarkàlla kenn xàmmewuleen ak ñi juddoo ci daara ji yaroo ci toqib Sëriñ Saaliw bi. Ndigal ak ndimbal ñooy ànd. Kon nag topp ndigal gi, yàlla na Sëriñ Tuubaa yokk fàggul ndimbal. Ba fépp foo xam ne sunu yéene egg na fa ci bëgg koo liggéeyal, yàlla na fa sunu boroom yóbbu kàttan gi. Bu nu defalee kàttan ga it, yàlla na nu taw feexal ñu jëfal ko ko, te buñ ko jëfalee it yàlla na nu taw feexal nangul nu ko, te taw feexal nu sàmmal nu ko ba du nu ruur dara te dara du nu ruur. Allahumma amin. Nee na xanaa di ñaan nag. Nee na daaw fàttali woon na ko. Nee na nee woon na sunu ku baax ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def muy sunu bunt ci moom. Nee na fàttaliku gi nañ ci boole lu nu xeebu xeebu di ko ziyaara ak ñaan. Noone nee na doonte ñaan gi ak lixlaas goo mën a jàng la. Nee na doonte benn yoon la koy jàng ba 11 yoon ba lu ko ëpp. Nee na nanu ko jàng te ñaan sunu boroom mu defal nu ko muy àddiya ju nu ko jébbal. Nee na ni mu nu nangule àddiya ji nu teg ci sunu kanam mooy kitaabullaahi ak ñaqi ay gor, mooy ñaqi gor yi ngeen indi. Nee na na boole lépp nangul na ko te gërëmal na ko. Te moom mi nga xam ne juboo na ak boroomam ginnaaw bu nu tuubee te sant, ñi ngi jottali ko ci moom di ñaan sun borom defal nu kàttan, defal nu kaaraange, defal nu mucc, te sunuy tànk yàlla na ko dëgëral ci siraatal mustaqim. Allahumma amin.
Nee na am na ci loo xam ne xëy na bu ko jotaay mayewutam mi ngi ci biir xasiida yi, lépp a ngi ci biir pàggute fi sëriñ bi. Nee na gën cee farlu rek. Nee na liggéey bi ngeen di jébbale. Nee na liggéey bii ngeen di jébbale ci seeni ñaq. Nee na fas yéene na lu ci nekk rek. Nee na dees na ko teg fa ko Sëriñ Tuubaa taamoo. Nee na day mel ne teewlu gi xaw naa jafe ci mbooloo mi, waaye nan ko mottalee ak ñaan rek, ak ñaan. Nee na kenn ku nekk ci ñun lay yéene xolam ak la rot ci am xelam ci bëgg-bëgg, Yàlla na ni ci Sëriñ Tuubaa fàggul aajo ju faju ak mbir mu jub ca nam gëne ci ñun rek. Allahumma amin. Te nee na yéene yi ak liggéey yi, Yàlla na nu ci sun borom fayal waajur yi ñu meññ. Yàlla nañu ci jariñ te jariñ ci njaboot gi ñu booleel tey ak ëllëg. Nee na Yàlla nu Sëriñ Tuubaa defar. Nee na bu ñu nee Sëriñ Tuubaa rek tawassul la ci sunu boroom. Yàlla na nu defar, Yàlla na nu defaral, Yàlla na nu defare. Allahumma amin. Nee na mi ngi ñaan sunu boroom dajalewaat nu ci ginnaaw daje bi.
Na ñépp toog, na ñépp toog, bu kenn jóg. Na ñépp toog, bu kenn jóg.
Sax xukamaawul islaam. Waaye boroom xam-xam yi nga xam ne ñi jiitu woon ci réewi penku ya la, ñi doonoon boroomi xalaat, doonte xalaati zaahir la sax, amoon nañ ay xalaat yu ubbeeku lool. Dañ daan wax ne li ñuy jéebtaane fu fi waay gis ar rajulul misaali wal madinatul faadila, nee na ñoom moom lañ doon gëstu di ko wër. Nee na waaye ñun dafa mel ni suñ boroom dañoo taw feexal ci ñu dajeeg moom. Nee na loolu li muy tekki mooy ndaw buñ ko xamalee ba mu dañug réer, ñu toqi ko ci liggéey ba xolam toj, ba mën a të seytaane ak yàq, yar ko ba mën a téye ab cër. Nee na loolu daal kooku mën nañ koo firee ne mooy ar-rajulul misaali. Nee na almadinatul faadila nag mooy Tuubaa. Nee na kon la ñañu jiitu woon doon rëbb, nee na ci ñun ñii lanu jame rab wi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nee na day mel ne wax ji bu xawee desee leer sax, yéen ñii ci kanam nga xam ne xëy na am ngeen dara ci njàngum tubaab, bu ngeen déggee ña jiitu woon ci réewi Europe yi, amoon na ñaari xeeti école yuñ taxawaloon. Benn bi ñu tudde ko ilaahiyuun, bi ci des ñu tudde ko dahriyuun. Nee na école yooyu ña ngi ko ya ci njëkk a taxaw, ña ngi ko taxawale woon ci réew mu Grèce. Nee na foofa mooy fa Aflaatoon nekkoon ak Socrate ak seeni maas. Nee na amoon na ci ñoom boroom xam-xam boo xam ne Goson. Nee na dafa toog ba yoor yoor. Nee na dafa fekk da daan tëju rek waxtu wu nekk. Nee na mu toog ba yoor yoor bu tàng, mu taal benn làmp, làmp fatafoor. Nee na xëy na ñi daan dégg làmp yi ci kër gu mag daan nañ dégg tur woowu. Nee na bi mu taalee làmp bi jëm ci marché dëkk bu ñuy wax Sparte. Nee na Sparte ak Athènes ñaari dëkk la yu nekk ca Grèce. Nee na bi mu ŋàbbee làmp bi wuti marché ba, nee na mbooloo mépp jóg topp ko, muy wëndeelu ci marché bi ba taxaw benn barab. Nee na ñu di ko laaj na ko lii lu mu doon, jant baa ngi ci kaw te muuruwul, looy taal ab làmp? Nee na mu ne dama defe ne sama bëti kese yi dafa mënta gis nit. Ndax nee na mu ne nag nit nag moom laay wër nii, moom laay gëstu. Nee na nit kooku nag mooy kii mu leen wax. Mooy nee na loolu mooy nit ku mucc ayib rek ak dëkk bii nu am. Nee na looloo tax mu ne ar rajulul misaali ak madinatul fadila sunu borom baaxe na ko. Nee na nag yàlla na nu baaxe nag ñu xam xiima gi te ñu jàpp bañ jàppe ko noonu te sàmme ko noonu. Nee na mi ngi leen di baalu ci guddal gi. Nee na kon nanu dem waaj rek te dellu si waat. Nee na ne ñépp maase nangu ñaan.